Alhamdulillahi allazi baasa nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam fi xayri alxuruuni waxtaara lahu min al asxaabi akmala annaasi uqulan wa aqwamahum diinan. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin imaamul muttaqin samshul anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa asxaabihi wattaabiciina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ba tey ñu ngi seen ñetteelu darsu ci asiiru maal abraari xiina asiiru bu Mawlaana Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, kaana lahu bi karamihi albaaqi alqadim wa nafaana bihi amin. Sëriñ Tuubaa mu ngi wax naan: sutuuriya fi daarayni madxi Muhammadan bi nazmin wa nasrin wa huwa nicma satuuru. Mu ne sutuuri, sama koddaay, fi daarayni, ci àddina ak àllaaxira, madxi Muhammadan, mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bi ma gisee suñ borom subhaanahu wa taala dal di koy tagg, kañ ko, bàkk ko ci alquran, moo tax man ma jël loolu def ko sama koddaay. Ndax Yàlla nee na ko: wa innaka la ala xuluqin azim. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day, ci Aadama ba ci Abdullahi mi la jur, ñépp ñu tedd lañ, musuñoo sujuutal xërëm, musuñoo njaaloo, musuñ def lu bon. Waaye duma la tagg ci loolu, dama lay tagg ne yow yaay boroom jikko yu rafet yi. Suñ boroom subhaanahu wa taala di ko tagg ba tey naan: wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa allamahu shadidul quwa. Sëriñ Tuubaa ne man lii laa gis, moo tax sama koddaay daal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xam nga buur mu ngi wax naan: yaa bani aadam qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa rishan wa libaasu taqwa zalika xayrun zalika min ayatillahi laallahum yazakkaruun. 26 la ci suratul Araf, muy surat numéro 7. Buur a ngi wax naan: yéen doomi aadama, man ma wàccee ci yéen koddaay. Mu ne waaye koddaay bi gën nag moom mooy ragal Yàlla. Te buur subhaanahu wa taala dafa wax ni: allazina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaayika lahumul amnu. Sëriñ Tuubaa ne man de bi ma xamee ne nit ki gëm Yàllaam, bu fekkee ne solo lu ko mbubbu tooñ, ñooñu mooy ñi am sécurité fa suñ borom subhaanahu wa taala. Mu ne man moo tax ma tànn sama koddaay nekk tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne na xaaral ma détaillé la nag bi nazmin, ci ay way, ni ki xasida bi nga xamee ne moom la ñuy jàng nii, wala jazbu wala mawaahibu, ni ki xasida yu mel noonu nga xamee ne ci way la. Mu ne wa nasrin, ak wesar, comme lu mel ni muqaddimaat. Mu ne yooyu daal ci lay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te arab yooyu rek la xam, mooy nazm wala nasar, yooyu la xam. Mu ne wa huwa, te moom, ni'ma satuuru. Mu ne amul morom ci koo xamee ne daa mën a suturaal ab jaamam. Gis nga, ma jox la benn anecdote. Képp koo xamee ne dafay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te muy dëgg ci moom, kooku ala kulli xaalin dafay am sutura ci àddina, waaye da koy am ca yawmal xiyaam. Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul radiyallahu anhu wax ni: buzuuri kitaabullahi wa sunnatu llati biha axtami ama naxaahu bazuru. Mu ne buzuuri, sama jiwu. Mu ne magasin bi nga xamee ne falaa denc sama jiwu bi, wala magasin bi nga xamee ne falaay wutee ji ration. Mu ne wala fi nga xamee ne moom mooy suma delluwaay.
Mu ne loolu kitaabullahi, téere Yàlla bi la, te loolu mooy Alquranul Karim. Wa sunnatu lati, ak sunna bi nga xamee ne ahtami, danaa aaru, biha, ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu, amma naxaahu, ca la nga xamee ne dina ko yàq, bazuru, ràmbaajkat yi, ñi nga xamee ne daal ay jaxasekat lañu di ma sosal, wala ñi nga xamee ne dañuy wax lu dëgg sama ginnaaw. Mu ne loolu day xool leen ko ci téere Yàlla bi ak ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo leen ko ci gisul rek, xamal ni loolu ay sos la, ndax man buzuuri kitaabullahi wa sunnatu lati biha ahtami ama naxaahu bazuru. Kon nga gis ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul radiallahu anhu moom défendre na boppam li nga xamee ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon. Yonent bi ne ci xajjatul widaa: inni xat taraktu fiikum maa in ictasamtum bihi falan tadilu abadan, kitaaballahi wa sunnata nabihi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ca keroog xajjatul widaa dafa wax ni, Akrima moom moo ñu ko nettali, jëlee ko ci Ibnu Abbas, mu ne yonent bi dafa ne: maa ngi leen di bàyyi ak ñaar yoo xamee ne boo leen ci jàppee doo leen mës a réer ci àddina. Loolu mooy téere Yàlla bi ak sama sunna, muy li nga xamee ne wax naa ko wala ma jëf ko wala ñu jëf ko ci sama kanam ma noppi ci. Yooyu daal, bu fekkee ne jàpp ngeen ci, doo leen mës a réer. Ci beneen wàll, yonent bi mu ngi koy waxaat naan: yaa ayyuhan naasu inni taraktu fiikum maa in axastum bihi lan tadillu, kitaaballahi wa itrati ahla bayti. Loolu boo demee ci Tabari noonu nga ko fay fekkee. Kon Sëñ Tuubaa loolu la wax, mu ne daal man fii may sama jiwu wala sama magasin wala nga ne sama delluwaay mooy téere Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loo leen ci gisul rek, ku leen ko wax, xamal ne ni kooku ab ràmbaajkat la, du waxkatu dëgg. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul radiallahu anhu wax ne: xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi lazi anhu lmadixu xasiiru. Mu ne xusuuri, samay dëkk, fii doo ko firee mukk ay tabax yu kawe, ndax xam nga xasru moom mooy pale, mooy tabax bu kawe. Te loolu xam nga ne yitteelu loon Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Li ko yitteeloon mooy fexe ba jaam yi daal di jub. Li ko yitteeloon mooy taxawal diine lislaam, ndax doona li nga xamee ne yor na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax da ngay wax xusuur yi, samay dëkk, xalat, wéet na, wal ahlu, sama ñoñ, tafarraqat, mu ne teqalikoo nañ, anni, walisma. Loolu mooy dëkk yi ma sanc wéet na, tubaab bi wala nga ne noon bi fexe na ba tàqali ma ak sama njaboot. Te loolu yépp nag li ko waral mooy li madxi lazi, ci tagg wa nga xamee ne almadixu, tagg wa, xasiiru, aji gàtt la, anhu, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga ne walis ko. Mooy daal tàqali nañ ma ak sama njaboot, dëkk ya wéet. Te loolu yépp li ko waral mooy naa bañ a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tagg leen. Moo tax bi ma koy tagg moom Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ca xasida ba, maa ngi koy wax naan: fi Ndar xadaral umaraau wal fuqahaau wa bi yaddika ala diinu mislul anbiyaayi wala mislal anbiyaayi. Ma ne ko ci Ndar day bañ leen desalee ca kër gouverneur ba, ñu ne weddi leen ñu bàyyi leen, yow day ci sa loxo, yow Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, diine ci la yëkkati ko, ndax xalaatoo mukk benn yoon wéetal keneen ku dul Yàlla wala nga signé leneen loo xamee ne dafay wute ak shariatul islamiya. Xanaa rek ma fàttali leen ne la wéetal gi muy wéetal Yàlla ak liggéey bi mu doon liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu rek la tubaab bi waxoon ne dina ko fànq. Ñu tuumaal ko naan jihaad kat la ak lu nekk lañu waxo ko. Waaye bi ñëwee ci sëriñ bi ne ko dañu wax ne jihaad kan nga, mu ne waaw, jihaad kat la, waaye inni ujaahidu bil ulumi wa tuqa.
Mu ne dëgg la de, man de ab jihaadkat la, waaye nag ci xam-xam lay jihaadee, mooy fexe ba nit ñi xam seen diine, fexe ba nit ñi xam Yàlla, fexe ba nit ñi xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne man de ci loolu lay jihaadee, waaye ak ragal Yàlla. Mu ne lii daal moom mooy sama jihaad. Te xam nga tubaab yi dañoo jàppoon ne moom dafay dajale ay ngànnaay bëgg dal seen kaw, comme li nga xamee ne ñi ko jiitu ñu mel ni ñoom Maba Jaxu Ba ak ñooñu ci liñ nekkoon ci lañ nekk. Looloo waral Sëriñ Moussa Ka wax ne tubaab ba yónnee fa wisit lu kër ga di seet balak doom, waaye gisuñu lu dul téereek warga. Nga gis ne kon am na ay naafeq, ay ràmbaajkat yoo xamee ne ñoom ñoo doon dox ci diggante boobu. Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul wax ne xaruurul wara xarra nasaara bi kaydihi wa zannu zunuuna wa zunuunu xuruuru. Mu ne xaruurul wara, mu ne workatu mbindeef yi, ki nga xamee ne moom mooy digal mbindeef yi ñuy wor, te kooku mooy seytaane. Mu ne xarra nasaara, wor na nasaraan bi, bi kaydihi, ci ab pexem. Wa zannu, ñu njortu ñoom nasaraan bi, azzunuuna, ay njort yoo xamee ne baaxul, te wa zunuunu, njort day xaruuru, ay wor rekk la. Nga xamee ne wax nañ ci moom lu ne, comme ni ma la ko waxee léegi, ne la jihaadkat laak day préparer ay ngànnaay pour dal seen kaw ak yooyu yëpp. Boo demee ci xasida raditu wala ala ina ni, sëriñ bi mu ngi ko fay leeral lu bari. Te ñoom liñ xamutoon mooy sëriñ bi dafa signé kóllëre gi dëgër ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax naan wa minni lahu ahdun damiru. Kon nga gis ne kóllëre googu nekkul loo xamee ne lu ñuy fecc la. Moo tax daal seytaane bi mu leen digalee digal loolu ak pexe yi nga xam ne moom la leen joxoon, pexe yooyu da ngay gis ne fi mu leen yóbboo baaxul. Loolu daf lay delloo ci histoire hijra bi, muy gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi seytaane ñëwee wax yéeféer yi ne leen moom daal da ngeen di bàyyi rek ba muy génn fajar, ngeen dóorandoor ko jaas yi, mu daal di dee, coow li daal di fay yem. Bani Hashim wala Bani Mutalib bu ñu kaasee, ngeen dajale li ngeen yore jox leen ko. Gis nga seytaane fii digal na yéeféer yi, waaye gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dinay mucc. Noonu it la ko digalee fii tubaab yi, waaye gis nga moom Xaadim Rasul radiallahu anhu, gis nga moom it ni la daal di muccee ci ñoom. Xam nga loolu yépp boo delloo ci ginnaaw, mu ngi naan nusuur yi wa taayidi wa xifzi la dal ida min al waasii al wahaabi fa huwa nasiru, ci suñu leçon bu njëkk. Kon nag moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne li rabbi iltifaati laa lahum taiban lahu min azanbi wal afaati wa huwa gafuuru. Mu ne li rabbi, ñeel na sama borom, iltifaati, sama bàyyi xel. Bul wax mu gestu. Iltifaati fii mooy bàyyi xel. Su ma la koy leeral, damay wax ne nit ki tey mu nekk ci liggéeyukaay bi, waaye mu ngi bàyyi xel këram rek, xel mi mu ngi ci këram. Sëriñ Tuubaa mu ne man loolu duma dal, man li may bàyyi xel yépp rek mooy suñ borom subhaanahu wa taala, du ma jóge foofu. Mu ne laa lahum, mu ne del di ñeel leen, mooy daal li may bàyyi xel mooy suñ borom subhaanahu wa taala, waaye bàyyiwuma xel beneen mbindeef. Mu ne lahu, ñeel suñ borom, taiban, may aji tuub, mina zan bi, ci bàkkaar, wal afaati, ak i gàkk-gàkk, wa huwa, te moom suñ borom subhaanahu wa taala, xafuuru, aji jéggalaa kon la. Kon daal nga gis ne moo tax mu wax maxawtu maa qad naxaahul qalbu min dararin bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa. Kon daal mbokk yi, nga gis ne Sëriñ Tuubaa daal nee na ko daayam kooku moom mooy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Delluwaayam, magasin am mooy téere Yàlla ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne sama daara yi ak suma kër yi wéetoon na.
Mu ne waaye sama ñoñ ñu teqali ma ak moom ngir rek ma bañ a tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dama lànk ndax man tàgg yonent bi loolu moom mooy suma dund. Seytaane dafa wax nasaraan bi ay wax, jox ko ay pexe, te loolu yépp ay wor la ak i ñaaw njort. Waaye gis nga suñ borom subhaanahu wa taala daal dina ma ci musal. Moo tax mu waxoon yaa jumlatan xat salasu bi dalalihim ba mu jeex. Mbokk yi, yàlla na Yàlla def suñu dégg ak topp, def ko ci yéen. Yàlla na Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi ci barke xasida yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.